Inna lii moo di inna wa axawaatuha ak i mbokkam. Xak suma safaanub la nga xam ne li kaana ñeeloon na kaana min xamalin ci jëf. Li inna ñeel na inna, anna ak anna, layta ak layta, laakinna ak laakinna, laxalla ak laxalla, ka anna ak ka anna. Waaw, nee na li nga waxoon ne moom la kaana ki bokkam di def, nga jël safaan ba nag jox ko inna ki bokkam. Inna ki bokkam na moom bëriwul, juróom benn rek la ñu. Waaw, la nga waxoon fee rek ci kaana ki bokkam, seen safaan ngay jox inna ki bokkam, dana feeñ ci misaal mi léegi. Ka xawlika ni sawaaja nga ne inna zaydun, ka xawlika nga ne inna zaydan naka zayd xaalimun aji xam la bi am nii ci naka man kuf un ab nawle la, walakin nab na xoo waaye doomam ja boo di xamin boroomu mbañeel la. Nee na Sayd moom xam na ne ab nawleem laa, waaye doomam nag moom day ko xolam setut. Mu ne loolu neexu ko, jàppe moom nawle. Boo seetloo inna xarfu tawkiid wa nasbin la, saydan di li si moom xaalimun nekk xabaram. Soo fi defoon kaana moom day doon kaana saydun xaaliman. Waaw, saydan mi inna nasab, bu doon kaana saydun la koy def rafaa ko. Xaalimun bi inna rafaa, bu fi kaana nekkoon xaaliman lay doon xabari kaana nasab. Kon misaalum inna ngoog. Anna itam mooy lu mu ne bi am nii ji, moom bëgg wax bi am na jaaru ma juróon la, du ci ay jar ba, du ci majruur anna, li nga xaf li ngay day damir nag door wëlbati ko ne anna xarfu masdarin wa nasbin la, daa bokk ci bokk yi te inna ki bokkam dañuy nasabe si rafa xabar. Daal ne yaay ji mooy li si moom lu mu nasabe day damir, kuf un ji mooy xabaram nag nasab fat rafaay daam, kuf un mooy xabari anna rafaay daam. Nga xam ne bu fekkoon ne kaan la day nekk kuntu kuf an lay doon, kuntu kuf an lay doon bu fekkoon ne kaana fi nekk. Yaa boobu day topp kuntu di li si mi kaana ji, kuf an nasab doon xabari kaana yi. Laakin na itam misaal na ko, laakin na xarfu istidraak wa nasbin la, ibna mooy lisimam nasabi fata laaf xoo boo mooy xabaram rafaay waaw ndax lim bokk lisim juróom tey mudaaf dix nañ mudaaf li ma qabla wala. Waraaxi na nga sàmmoonteeg def tartiiba gi rek toftale. Nee na ni ñu wax nag indi lisim bi teg ci xabar bi na nga ko sàmm bu baax, ndax wuute naa kaanaa ci bokkam. Doo mën a jël xabar bi mu digg doomu seen diggante, du mën a jiitu itam kenn ci ñoom. Kon na nga sàmm toftale gi, bu araf yi jàllee na ci lisim bi topp xabar ba topp ci rek, ni ñu ko tegalee ci woowu. Illaa fi lëf yi ndare ci loo xam ne ka xawli ko mi mel ne sax janga ne layta fiiha ak neexoon nekk ci kër gi xayral ba fii ku dul ay ñaaw lamiñ, aw wala nga ne layta xunaa ak neexoon nekk fii xayral ba fii ndare aj ñaaw lamiñ ku dul ay ñaaw lamiñ. Maanaam ngay wax layta fiiha ne layta xunaa, layta ñëw ñaari yoon waaye misaal moom noonu la. Ndax boo nee layta fiiha xayral ba fii, wax layta xarfu tamanin wa nasbin la, fiiha mooy jaarum juróom la boo xabari layta, xayra mooy lisimi layta, nasabu fata laaf al badi rek, kon xabar bi digg doomu la. Waaw, kon neel rek fiiha mi xabar bi digg doomu diggante layta ak xayra, loolu nag li ñu jaar majruur rek moo ko may. Boo ne woon layta xunaa xayral badi, xunaa day nekk xabari layta te fekk na bërëb makaan nga wax xunaa bërëb makaan te xabari layta, boo la ngay wax mu ne soo ngeen day su muy saara xayra nekk lisimam. Su boobaa ba tey xabar bi digg doomu ne waaye li mu nekk jaaru majruur moo ko may. Da ngay takk rek ne kon saa yu xabar bi nekkee zaraf wala mu nekk jaaru majruur kon mën naa dikk doomu diggante araf wi muy kenn ci innaa ki bokkam ak lisimam, mën naa def diggante ba rek. Mu leen daal misaal inna fi zaalika la xibratan jooje nga xam ne jaar majruur boo ko waral mu demee noonu. Bu ko defee nag inna ànd ñoo bokk maanaa waaye yemuñu ci ku la neex rek def fa. Daa am béréb yoo xam ne an naa faral ñu ko, am béréb yoo xam ne inna faral ñu ko, am foo xam ne yaar yëpp koo fa def rek baax na. Mu tamit nag leeraloon na ca bu baax a baax, kii ma dana ko tënk mooy dem. Waxtaan na nga fataa xam sa inna xam sa inna li saddi masdarin ngir sakku masdar masaddaha ab sakkukaayam. Maanaam fépp foo xam ne mënees na faa tawil ci masdar an na ja rek day jamono nañ koy def an te bañ koo def inna. Wala béréb yu bari la, mubtada ak xabar ak faahil ak naayib ak bu amee arafu jar ak yu bari bari la. Misaal na ci rek yett yoo ajibu nii dana may yëm loo ne ànd naka naka yow xaayimun aji taxaw nga, maanaam daal soo taxawee dana ma neex lool. Xam nga yoo ajibu day mudaarihu yaa bi ko jokk ma foofum bihi la ñoom mu ngeen wiqaaya amoo foofu faahil, yow bérébu faahil la nga def foofu ànd bu la soobee. Kon loo jublu ci bu la soobee rek mooy bu la neexoon indi faahil bi bañ ko def ànd ki bokkam, Ko ko def ànd naa li ci ma xabaram, bu la neexoon yu'jibu ni xiyaamuka, bu la neexee teg ci annaka xaayimun, bu ko defee boo ko tawili ci masar muy faahil yu'jibu, loolu la bëgg a wax. Xam ne bérébu faahil la faaw nga def ko ànd moom, inna moom du ñëw foofu moom kan ji mooy doon li si xaayimun di xabar, bu ko defee nga tawil ci masar muy yu'jibu ni xiyaamuka. Ak wa xaraftu annaka xaayimun, ko béréb maf'ul la, te mu xaraftu fi'il ak faahil la, nga ci teg ànd, bu ko defee bu andee masar mi maf'ul bihi, day wax naan xaraftu xiyaamaka. Ak wa xajibtu min annaka xaayimun, xam nga xajiba yéemu na day ànd ak min, bu doon raxiba xemem na it faaw mu ànd ak fii wala xan, ni ki raxibtu fii annaka xaayimun ñooy wax, loolu foofu ànd nga koy def, boo ko tawalee ci masar mu nekk majruur mi day nattali xajibtu min xiyaamika. Bu delluwaatee ci mu tam nag moom misaaloon na ci yu bare bare na. Waksir na nga kasara fii si waa zaaka ci lu dul loolu, maanaam nag béréb boo xam ne des ko fa tawil ci masar su boobaa inna lay doon. Loolu na yaat na, waaye moom itam mu waxal la ci ay benn benn yoo xam ne danga ko jàpp. Faksir kasaraal fi ibtidaa ci tàmbali, maanaam boo tàmbali wax rek moom ñëw ñu la faaw nga indi inna wala ànd, waaye boo indi kenn ci ñoom ñaar inna nga koy def. Niki inna anzalnaahu fii laylatil qadri, inna ngay tàmbali, ñu tàmbali foofu saar bi, kenn du jekki-jekki ne anna inna lañuy wax foofu. Waaw fii bat silatin ak ci njëlbeenu sila, maanaam boo weesoo mawsuul jumla bi sila war cee topp, bëggul ne la faaw inna topp mbaa ànd, waaye boo naree kenn ci ñoom inna rek lay doon. Kon gannaaw mawsuul kon jàppal ne inna farañu ko anna waru faa ñëw, niki jaa allazi innahu alimun nga wax, bul wax jaa allazi annahu alimun. Waxee su inna ak foofu xam ne inna mukk mi la aji mottali la li yaminin ñeel ngiñ. Nee na saa yoo xam ne inna dafa mottali ngiñ la, dangaa giñ ba noppi teg ko ca, waaw kooku nee na xamal ne gannaawam inna moo farañu ko. Niki wal xasri innal insaana la fi xusrin, xam nga ne wal xasri giñ naa ci jamono gannaaw kon inna farañu ko muy innal insaana, kenn wax annal insaana. Bu fekkee ne xabar bu daa xas am laam itam tëng tëng giñee fi fixal ba ba tey faaw nga def ko, faaw nga def fa inna, ni ko yaxlifuuna billaahi danañu waat ci Yàlla ne innahum naka ñoom la minkum bokk nañ ci yéen. Xam nga li ñu waate tey du araf, maanaam yaxlifuuna fi'il mu daal la, waaye xabar bi moom daa am laam, innahum la minkum, foofu itam faaw rek inna ngay def, doo def anna. Am na benn boo xam ne moom yaar yëpp lay mën, mooy bu fekkee da ngaa waate fixal ba noppi te xabar ba amul laam, dana la ko wax ci kanam tuuti, foofu rek lay nangoo yaar yëpp, man inna man anna. Waaye bu fekkee da ngaa waate lu mel ni araf, kii bu nekk wal xasri innal insaana mbaa xaamiim wal kitaabil mubiin innaa anzalnaahu ñoo ci yemoo, yooyu yëpp moom inna rek ngay def. Bu fekkee da ngaa waate fixal nag moom ñaar la, bu fekkee ne xabar ba am na laam ni ko yaxlifuuna billaahi innahum la minkum, kooku inna lay doon. Su fekkee amul xabar ba amul laam la mën yaar yëpp moom danañ ci ci kanam tuuti. Aw xukkiyat wala net leef ko bil xawli ci baatu xaala, saa yoo jiitalee xaala wax na wala xul waxal wala yàqul dina wax, lépp lu nuroog di bàyyi ko ci xaala rek xamal ne foofu inna fay ràññi ko. Ni ki xaala inni abdullahi ataaniyal kitaaba ak lu mel noonu, inna rek nga cay teg. Aw xalat wala mu wàcc maxalla xaalin ci bérébu xaal, maanaam bu fekkee jumla ba day jumla xaal kon ba tey inna nga fay def te bañ a def ànd. Nga xawli ko misaal ba nga ne zurtuhu siyaare naa ko, wa inni te mbir moom naka man zu amal boroom yaakaar laa. Wa inni te mbir moom naka man jumla boobu day xaal moo tax fay max naa ma surtuhu mu am milan mbir mi aj yaakaar, kon foofu doo wax surtuhu wa anni, nga wax wa inni, ko defee daf koy na. Wa kasaroo kasara nañu min baax di fi'lin ci gannaaw fi'l xolli xajaj gàllankooreef na ko billaami ci laam. Waaw nee na béréb boo xam ne béréb maf'ul la woon, su fekkoon ne du woon laam nga ca xabari inna ja kon des koy fataa. Fu mel noonu nag nee na bu fekkee laam xas na am ca xabar ja nañ ko kasara te bañ koo fataa. Loolu mënees na cee juum ndax dangaa miin barab maf'ul bi nga def ko ànd, mu ne waaye nag bu fekkee ne xabar bi xas na am laam rek moom bu dee béréb maf'ul bi bu dutee inna nga koy def. Mel ne wallahu yashhadu innal munafiqina lakaadibuuna, xam nga kooku bu fekkoon du woon laam nga ci lakaadibuuna muy xabar inna ji kon nga wax wallahu Yashhadu an annal munaafiqiina kaadibuuna rek lay doon. Waaye kon jàppal ne saa yoo xam ne xabar ji am na laam rek inna nga koy def, waaye doo ko defati anna. Fi wax fi ne moom daa mel ne fexeel boobu day bokk ci zanna ki bokkam. Su ko defee ñu indi laamul ibtidaay mu gàllankoor ko ba nga xam ne léegi laam gàllankoor na ko nasabatul yaari mafool yi. Su boobaa nag mu tax nga def ko anna, inna nga koy def ndax xabar ba nga xam ne moo nekk ca laam nga. Ka xawli ko ni sax ja nga ne i'lam xamal ne innahu naka moom lazu tuqaa boroom ragal Yàlla la. Waaw, xam nga i'lam xamal xale ma mi ngi bokk ci zanna ki bokkam. Bu fekkoon doon laam gi ci lazu tuqaa itam ngay wax i'lam annahu zu tuqaa ngay wax. Waaye nag moom xabar bi xas na am laam rek moom moo xam daa bokk ci zanna ki bokkam ni kii mu wax wala bokk ci ni kii yema misaalum wallahu yashhadu innal munaafiqiina lakaadibuun ñoo ci yemoo. Moom bu xabar bi xasee am laam rek inna lay doon moom. Nekkam nekk béréb ma xool mbi du ko tee def inna. Loolu mooy béréb yi inna ràññi ko. Mu ñëw nag ci béréb yi nga xam ne yaar yépp ñoo fa yem. Lu muy askaneef na ko bi wacc xëy ni ci ñaari anam. Bax da Isa fujaatin ci gannaaw isaay mbetteel. Isaay mbetteel isaa buy firi am ti lu may nangam gannaaw mën na inna mën na anna. Mi nekkee wax ne wakkuntu nekkoon na araadu jort zaydan ku ñu wax sayd saydan mu di ab sang kama xila ni ki waxee fe. Isa annahu amti lu may naka moom Abdul xafaa jaamub doq la wala laazimi ak ay yaxi sikkim. Nee na sayd maa defoon ne ab sang la, ndekete yow ab jaam la boo xam ne boo xoolee fañ koy dóor ca doq ga ak yaxi sikkim yi dóor yi am na ci jeexit nga xam ne lii ab jaam lañ koy def waaye desu ko defub sang. Jaam bu sotti la daal bu amee jeexit sax ni ab jaam la. Isa annahu amti lu may naka moom day wane ne mën na Isa annahu def ko ànd mën na Isa innahu kasara ko ndax li nekk ci gannaaw Isa boobu. Aw xasamin wala ngiñ laa laama uk dët laam bax daxoo di nekk ci gannaaw. Loolu danaa ko wax keroog naa buñ ci àggee dana ko wax mën na ñaari anam mooy bu fekkee dañoo giñee fexal defe wuñ ko lu mel araf ni ki waaw dañ ko defee fexal ba noppi nag xabar ba amul laam. Waaw boobu moom dana mën ñaari anam, bu la neexee def inna bu la neexee def anna, bu la neexee def inna bu la neexee def anna. Nekk kee wax ne aw taxlifi mbate nga giñee jigéen lay waxal aw taxlifi bi rabbiki ci sa borom alxali bi aji kawe ni inni naka man abo dayaali ki sabi maay bàyyub sooseles ngone. Xam nga lim baate mooy aw taxlifi xam ne fexal la ko defee te aboo ji nga xam ne mooy xabar inna ji amul laam. Waaw kooku nag dana mën kon inni abo dayaali ki sabi dana mën anni abo dayaali ki sabi. Su fekkoon ne nag fexal lañ ko dee waaye xabar am na laam weesoon nañ ko keroog yoo yaxlifoona billahi innahum la minkum. Yaxlifoona fexal lañ waate waaye xabar inna ji dafa am laam kooku mu inna dong la mën a doon waaye fii noonu dañoo waate fexal te xabar bi amul laam kon yaar yëpp lay mën. Maxtili faa il jasaayi ànd ak aji topp faawu jawaab mu tam ma waxoon na ko maanaam boo indee sart jawaab ja am faa gannaaw faaga nag bu la neexee teg fa inna bu la neexee teg fa ànd. Te ko misaale fii man yëti nii ku ma dikkal yëti da nga dagg yaay ji ku ma dikkal rek fa innahu naka moom mukramun ku ñu teral la. Xam nga faa bi fa innahu dafa tàbbi jawaab man ji man day josam yaari fi xaal yëti rek lay doon ñu fenal sart si josam dagg araf ràgg kooku mën na fa innahu mën na fa annahu loo ci wax rek baax na. Moom la mu tamit misaale woon man xamila minkum su'an bi jaxaalatin ba daaneele ko ci fa innahu ja ci jawaab ja mën na fa innahu mën na fa annahu. Wa daal yi yattaridu dana xiyaasu fii naxwi xawli ko ci lu mel sax ja nga ne xayrul xawli ngën ji wax daal mooy inni naka man Ahmadu danaa sant. Nee na am na takk-takk boo xam ne bu ci tasee dana mën inna dana mën anna. Loolu mooy bu fekkee ne inna ji ci boppam day xabari baat bi tegtale wax moom ci boppam xabaram doon mbirum wax te ko wax wax ja benn la kon ñett tomb lay doon. Inna ji ci boppam day nekk xabari wax mubtada moo xam ne wax lay tegtale moom ci boppam xabaram nekk wax tegtale wax te ko wax wax ji di kenn. Xam nga boo nee ngën ji wax daal mooy man maa ngi sant mubtada muy xayrul xawli ngën ji wax kon mubtada mi wax la. Kon inni Ahmadu jumlaam bu daanoo mooy doon xabari xayrul xawli ji kon xam nga ne inna ji kon xabar la ci wax te inna ji ci boppam xabari boppam mooy Ahmadu danaa sant maanaam jumlay Ahmadu mooy xabari inna ji te xam nga danaa sant sant mu wax la.
Kon boo ko seetloo yett yëpp tase na ci, te kenn ki rek la. Ngën ji wax mooy man danaa sant, mooy yow, lépp ci yow la, kenn ki rek la. Maanaam kon inna ji xabari xawli la, moom ci boppam xabaram xawli la, ki wax wax ji kenn la, ñett yooyu bu ci tasoo rek dana mën xayrul xawli inni ahmadu, dana mën xayrul xawli anni ahmadu. Moo tax saraa bi ne la min kulli mawdihin waqahat fiihi inna xabaran xan xawlin, te wa xabaruha xawlun, te wa faahilul xawlayni waahidun. Ñooñu ñett yooyu moo ci tase. Wa tas bu dana àndoog alxabara xabar ba laamu ibtidaa'in laamu ibtidaaw bax de daatil kasri ci gannaaw borom kasara ba. Borom kasara yi mooy inna, te wane ne ci gannaaw inna rek la ñuy indi laamul ibtidaa. Yim bokkal bunt bi seen gannaaw du am laamul ibtidaa, inna rek moo koy am. Wala wax nag fan la fay nekkee. Dana nekk ci xabar ja bu fekkee ne xabar ba sax na te mujj boole ci bañ a jiitu, ndax waxaw ko nga soo wax ja nga ne inni naka man la wasarun ab wéerukaay la, inni wasarun rek la woon, mu daal def ci wasarun ji xabar inna ji laam mooy la wasarun ab wéerukaay la. Mook inna rabbaka la shadiidul iqaabi wa innahu la gafuurun rahiim jooju mu tam misaale woon defe na loolu ba tey misaal la ci. Wala yel yi du topp di laama gi la laam maa la nga xam ne xat na fiya dàqeef na ko. Nee na kat bu fekkee ne xabar ba dafa am aw dàq kon du amat laam gi, ndax laam gi moom day dëgëral, day saxal, bu fa dàq nekkee kon dañuy safaanoo ñoom ñaar. Moo tax saraa bi naa la falaa taqoolu doo wax ne inna saydan naka sayd lama yaquumu diir muy jóg. Xam nga lama yaquumu maa yaquumu diir muy jóg la, nga xam dafa am mu dàq, ba bëgg cee def nag laamul ibtidaa naan lama yaquumu du jóg, loolu mëneesu ko ndax inna day dëgëral laam gi tam day dëgëral inna ci dëgëral gi, kon nag bu fa fekkee dàq dañuy safaanoo. Moo tax mu naa li anna laama li ta'kiidil isbaati te wa huwa diddu nafi. Wala ma du caagéen loo xam ne ka radiya mi ngi mel ne radiya minal afxaali ci fixal yi. Radiya mooy fi'lul maadin mën nangoo soppiku, maanaam lu mel ne radiya gërëm la nga xam ne fi'lul maadin la bu nangoo soppiku, bu fekkee mooy xabari inna ja des ci def laam. Fala taqul doo wax ne inna saydan la radiya, naka sayd gërëm na, déedéet loo su ko wax ndax radiya fi'lul maadin mën nangoo soppiku la. Inna saydan la qaama mëneesu ko. Bu dee ku nu wut soppiku nag ni ki bii sa mën nga ne inna saydan naka sayid la bi sa bon na mu rajulan ci waaye waa ji bon la, wala moom des ko aaye, waaye fi'lul maadi mën nga soppiku moom déedéet. Waxat yéen yi amaana mu topp ko nag ma xat bu àndeek xat. Liñ aaye woon mooy fi'lul maadi mën nga soppiku nga def ci laam boobu la ne bu fekkee fi'lul maadi ànd na fi'lul maadi ànd na xat loola dana maye kon nga def ci laam. Nga xawle ko ni sax ji nga ne inna saa naka kii laqad sama yëkkatiku na xalal xidaa ci kaw noon ya mustahwidan mbir mu aji not noon ya. Xam nga sama yëkkatiku na moog radiya ñooy moom fi'lul maadi la mën nga soppiku, waaye xat ji ànd ak moom nag moo tax ñu mën cee def laam ne laqad sama, te fekk na mooy xabari inna ji, maanaam jumlaam daal mooy xabari inna lañu bëgg a wax, ndax saa ji mooy lisim inna, kon jumla laqad sama ji mooy nekk paragraphe xabari inna. Ba tey watas bu dana àndoog alwaasita aji diggu ja, aji diggu ja ma amoolal xabari te mooy njëfteeful xabar la. Waaw loolu mu tam waxoon na ko, maanaam njëfteeful xabar la bu fekkee dafa dox diggante lisim ba xabar ba, mooy daa jiitu xabar ba daal. Waaw su boobaa njëfteeful xabar loolee mën naa am laam. Moom lañ misaali fi inna saydan la taxaamaka aakilun, inna saydan naka sayd aakilun aji lekk la, la taxaamaka saw ñam, la taxaamaka xam ne taxaama moom mafool bii la ci aakilun, te aakilun mooy xabar, kon nag njëfteeful xabar la moom taxaama day dox na diggante saydan ak aakilun, mooy dox na diggante lisim bi xabar bi. Jiitu gi mu jiitu moo tax nga mën cee def laam, waaye su mujjoon moom doo mën a def laam. Mën nga ne inna saydan aakilun taxaamaka rek, waaye doo mën a wax inna saydan aakilun la taxaamaka, ndax mujj gi mujj dañoo sart digg doomu googu ñu la ci wax. Wal fasl ak damiru faslin, mu tam ma waxoon na ko, damiru fasl mooy damiru rafa boo xam na nga ko jaaral diggante mubtada xabar ngir feddalee ko, wala diggante boo xam cosaan na moom la woon. Niki inna haasa naka lii la huwa moom alxasasu mooy njàngat la, alxaqu lay dëgg. Inna haasa alxasas rek moo doon xabar bi, mu jaarale fi huwa muy damiru faslin. Dañuy wax damiru faslin loo ko xamee nga ne mooy damiru rafa bi dox diggante mubtada xabar mbaalu cosaanam nekkan mubtada xabar. Moo tax mu def ci laam nag ni moom la huwa, laam googu ci huwa laamul ibtidaay la. Ak wa inna jundana lahumul ghaaliboona, Hum jooje dajaa def laam rek, innahum lahumul mansuuroona jooje mu noonu rek la. Wasman ak lisim xàlla bu wàcc na alxabaru xabar ba xabla ci jëkkam li mu tam waxoon na ko, maanaam lisim inna ji bu fekkee ne xabar ba da koo jiitu moom lisim bi mu mujj, waaw loolu nag balaa mën a nekk xabar ba day nekk zarf mbaa jaar mu jure rek loolaa koy maye. Kon mel ne inna fi zalika la ibratan te nga gisan foofu mu misaali ko fii wa inna laka la ajran, nga xam ne wa inna laka naka ñeel na la ajran ak yool, ajran ji mooy lisim inna waaye dafa mujj laka bi jaar mu jure te làmboo xabar ji jiitu ko, kon lisim bi bu mujjee des na ci mën a def laam, moo tax mën a def la ajran noonu. Wa waslu ma jokk ma bidil xuroofi ci yële araf mubtilun aji yàq la i'maalaha seen jëfloo. Nee na innaa ki bokkum na boo jokkee ma te maa ma doon maam ndolleen kese kon da yàq jëf ji, su boobaa soo koy bind da nga koy taqale, inna maa da ngay taqale nun ngeeg maam yi kon yooyu jamono anna maa it noonu laakin na maa it noonu, saa yoo xam ne maam ndolleen la te naa ko yàq jëf rek da nga koy taqale ci mbind mi. Moo tax saraabi naa la naxu innama saydun qaa'imun mu tekki ne wootoo salu fi rasmi da nga koy jokkale ci mbind mi. Nde wa amal mawsulatu wal masdariyatu fa innaha ta'malu mahahuma, maanaam su maama dee maam mawsul maam mbaami maam masdar du tee du leen yàqal dara ci jëf ji, maanaam du leen tee jëf daal. Su boobaa it mbind mi da nga koy teqale, ngay def inna nun nga sànni ko andi maa ñu bañ a taqaloo. Nekk naxu inna ma naka la nga xam ne indaka nekk na fi yow xasanun aji rafet la, noonu lañ ko bindee, xam ne maa mi mooy lismi inna tey mawsul, xinda di sarf makaan lamboo silas maa mi xasanu nekk xabar inna ji, xam daay wax naan innal la fii xindaka xasanun ak wa inna ma faxalta naka def nga rek xasanun aji rafet, maanaam xam nga maa mi bu nekkee maam masdar da nga koy tawil ci masdar moo tax wa inna ma faxalta day wecc wa inna fii laka rek xasanun. Ba tey boobaa ndegam maa mi maam masdar la moom inna bi da nga koy teqale ba leen boole ci mbind mi ku nekk beru, suñ ko tawilee ci masdar mooy lisimi inna ji mooy inna fi'laka xasanun. Waxat yu baqaa amaana bu dee fi desal alxamalu jëf ja, nee na xëy na nga gis ne ñu jokk ci maa muy moom ndol ba noppi te du tee jëf ji am, waaye loolu nag ci layta rek la amee. Layta rek mooy koo xam ne mu tay mu neen la woon, boo jokkee maa bu la neexee mu jëf bu la neexee mu bañ a jëf. Man nga layta ma saydan qaa'imun mu jëf, man nga layta ma zaydun qaa'imun mu bañ a jëf, yooyu yëpp man. Wa rafuka sag rafaa ma atoofan luñu ataf xalaa man soobi inna ci lisimi inna baxda an tastakmila ci gannaaw ba mat loo lisima xabar moom inna ji jaay san aji dagan la. Nee na xam nga ne inna la muy nasab mooy lisimam, waaye nee na gannaaw boo lisim bi jàllee xabar bi bu la neexee boo atafee ci lisimi inna joojee la nga ataf yow nga rafaa ko te bañ a topp nasab ga. Topp nasab ga nag moo gën a siiw ndax mooy zahir, waaye bu la neexee yow rafaa te bañ a nasab. Mel na nga ne inna saydan naka saydi xaayimun aji taxaw la, boo nee wa xamran ak xamran moom lu fës la ndax dangaa ataf ci saydan daal di nasab wa xamran mu topp ko ci nasab, loolu moom ñëpp xam na ko. Waaye nga ne wa xamrun ak xamar rafaa ko nag loolu moom moo siiw te sañes na ko foofu. Te comme inna ji li sama xabaram jàll na ba noppi nga door a ataf, kon li nga ataf mën nga ko rafaa wax wa xamrun te fekk yaa ngi ataf ci saydan. Moo tax ma ne nag wal mashhuru annahu marfuhun bil xatfi ala ismi inna li anna aslahu mubtadaun. Nee na nag wax ba siiw moom mooy boo ko rafaayee wa xamarun kon na nga ataf ci ba saydan doonee mubtada, ndax bi inna bi ñëwagutul mubtada la woon, kon soo ko rafaayee da ngay ataf ci mubtada moomee ci cosaan. Loolu nag mooy bi nga atafee fekk lisim bi xabar bi yëpp ñëw. Saraa ba jàll na ba wax ne fa in kaana al xatfu qabla an tastakmila taxayyana an nasbu inda jumhuri naxwiyiina fa taqulu inna zaydan wa xamran qaa'imaani. Yow boo teelee ataf te xabar bi ñëwagut kon nasab dong ngay mën, ki nga ne inna saydan naka sayd wa xamran ak xamar, xabar inna ñëwagut mooy qaa'imaani bee, kon doo mën a waxati wa xamrun, wa xamran rek ngay mën a wax. Wa ulxiqat yëgaleef na laakinna laakinna wa anna ak anna bi inna ci inna min dooni layta ci ludul layta wala xalla ak laxal la wa ka anna ak ka anna. Nee na laakinna ak anna lee nga wax ci inna lee ñëw itam mën nañ ko, mooy bu atafee ci seen lisim te fekk seen xabar ñëw ba noppi la nga ci ataf daa waroon nasab, bu la neex nasab ko bu la neex rafaa ko itam nag. Moom la misaali fee maa saydun déet sayid qaa'imun muy aji taxaw, Laakin xamran waaye xamar muntalixun aji dem la, wa xaalidan ak xaalid ci nasab ko, wa xaalidun ak xaalid ci rafaa ko, yaa rek la man mooy bi nasbi xaalidin wa rafihi. Xam nga laakin nga indi foofu xamran mooy lisimam, muntalixun mooy xabaram. Léegi xabaram ñëw na ba noppi boo ci atafee ci xamran boobu bu la neexee topp nasab gi moo gën a siiw muy wa xaalidan, bu la neexee rafaa ko ne wa xaalidun. Bu dee gannaaw ànd it mën na ko niki waxalimtu xam naa ne anna saydan qaa'imun wa bakran bi nasbi bakrin wa rafihi. Mën nga ne wa bakran ataf ci saydan muy zahir, loolu moom moo gën a fees, waaye mën na wa bakrun rafaa ko ba tey loolu mënees na ko. Yett yee nag mënuñu ko, layta laxal la ka ànd moom boo atafee seen lisim gannaaw bu xabar ba ñëwee itam dangay nasab rek, waaye rafaa moom doo ko mën benn yoon. Wa xuf fi fat waaye faleef na inna inna fa qallati néew alxamalu jëf jëf. Nee na inna xam nga dafa sàddanoon gi, fekkee danga ko yefal mu des in rek, kon neen li ci ëpp mooy du jëfati dara, loolu ci gën a bari. Watal sama dana war nag allaamu laam nga idaama tuxumalu ndem def koo neenal. Soo ko woyofale ba noppi jëf loo ko nag, kon da ngay seet ka waral nekk xabar ba nga def ca laam, ndax laam gi mooy ràññeel ne in ji naka la war a firi, firiwul déet, ndax xam nga dafa am in buy dàq te kon dañuy nuroo. Kon da ngay wax in saydun naka sayid la xaa'imun aji taxaw la, in saydun la xaa'imun, te nanga ko woyofal te jëfloo ko xaa'imun bi war a nekk xabar da nga ci def laam, ndax laam gi ràññeel ne in boobu naka la war a firi, day saxal waaye dàqut. Waaye boo jekkee jekkee ne in saydun xaa'imun rek mu daal di mën a firi in saydun déet sayid xaa'imun muy aji taxaw, loolu nag dañ ci bañ. Nga ne ko waaw ndax laam googu moom mënta ñàkk benn yoon, faaw daa ko war a indi. Mu ne déedéet, waru ba mastuxuniya amaana bu doyloo fee xan xaa walis laam gi in ba daa ndem feeñ ne maa la nga xam ne naa taxun aji wax araadahoo namm na ko moo tamit den bi muy aji sukkandiku ci firnde, firnde mooy màndarga. Nee na kay bu fekkee ne ki wax am andi na màndarga moo xam ne des na ci xamee ne moom in jim indi naka la war a firi day saxal waaye bokkute in bi dàq, kon firnde jooje doy na, du aajoo def laam ca xabar in ja, in ji woyofal la war a nekk xabar mu jar def ca laam. Firnde jooju nag mën naa doon baat nekki moo tax naa xaala kawnihi mu'tamidan xalaa qarinatin lafziyatin kala annaafiyati fi xawlihi inil xaqu laa yaxfa xalaa di basiratin. Inil xaqu naka dëgg laa yaxfa du nëbbu xalaa di basiratin ci boroom gis-gisu xol. Nee na firnde jam foofu mooy laaj. Ali malikin wa in malikun kaanat kiraamal maadini. Ana man ibnu ubaati dayni maay doomi way bañ toroxte min ali malikin te maa ngi bokk ci ñoom malik. Wa in malikun nag malik kaanat nekk na kiraamal maadini di way teddi cosaan ya wala mbell ya. Xam nga dafa njëkk a damm ne maa ngi bokk ci ñu bañ toroxte, maanaam ñu am fayda, te ñooñu mooy waa malik ci la bokk. Kon lam ci mën a teg rek mooy taggaat malik, waaye bu damoo ne ci waa malik laa bokk ku am solo laa wëlbatiku ne malik baaxut, loolu mënta nekk. Kon wax naa ñu foofu moo wane ne wa in malikun naka malik la, xam ne in bi ina la woon woyofal ku muy saxal waaye bokkut in malikun déet malik. Ndax li mel ne kon dafa dàq ne malik ku baax la te dama woon ne ku baax la maa ngi bokk ci waa malik. Lu mel noonu du aajowoo indi ci ka war a nekk xabar ba, ka waroon nekk xabar ba du jar ñu ciy indi laam. Moo tax waxul wa in malik wa in malikun lakaanat déedéet. Wal fi fi'il ba in lam yakun ndem nekkut naasixan di fi'li naasix falaatul fiihi kon doo ko fekk moo salal muy luñ jokk xaaliban ci la gën a bari bi in ci in ji jile. Nee na in bi nga xam daa bàyyi ko ci inna nga ko woyofal rek, waaye in ci inna la bàyyi ko woon, kooku neen li ci ëpp des koy dugal ci fi'il boo xam ne day bokk ci kaana ki bokkam mbaa zanna ki bokkam, loolu ci gën a bari. Waaye nga def ko ci fi'il boo xam ne bokkul ci kaana ki bokkam bokkul ci zanna ki bokkam moom bariwut. Li ci kee wax ne in yasiinuka naka dana la rafetal la nafsuka sa bakkan, wa in yasiinuka naka dana la ñaawal lahiya moom. Sa bakkan moo lay rafetal moo lay ñaawal. Nga xam ne boo seetloo in jooju naka la te ñu ko dugal ci yasiinu, te yasiinu xam nga fi'il mudaari la waaye bokkul ci kaana ki bokkam bokkul ci zanna ki bokkam.
Te itam mi ngi ko dugal ci in yashiinu ay ko shaana ñaawal na, kooku itam bokkul ci kaana ki bokkam, bokkul ci zanna ki bokkam, loolu bariwut. Lu bari mooy lu mel ne wa in kaanat la kabiratan, nga xam ne in bi wa in kaanat naka nekk na la kabiratan di aji diis, nga xam ne in boobu mi ngi ko dugal ci kaana te muy kaana ki bokkam. Loolu noonu moo bari. Ak wa in yakaadu llaziina kafaru la yasbiquunaka, nga xam ne foofu in ji mi ngi dugg ci yakaadu te yaka kaada te xam nga ne muy doon afaal muxaaraba, dafa mel ne kon daf ñu bokk ci kaana ki bokkam, loolu moo bari. Wa in tuxaffaf ndem def na woyofal ànn ànn fasmuhaa kon lisimam istakan na suturlu na wajxal defal alxabar xabar ba jumlatan muy jumla min bax di an ci gannaaw an, wala nga ne min bax di an ci gannaaw an ba ñu woyofal. Nee na an boo ko woyofalee ba mu des an moom du ko tee jëf ba tey, waaye dañu asaf lisimam muy xoo muy dellu ci mbir ma. Léegi xabaram day soppi ku nekk jumla te du nekkati benn baat. Loolu lay def. Niki xalimtu xam naa ne an naka luy mbir saydun saydu xaayimun aji taxaw la. Xam nga an bi danga ko woyofal daal daggal si moom mooy xoo, bu ko defee jumlay saydun xaayimun nag mooy nekk barab rafaa di xabari an bi woyofal. Loolu moom moom lay jëf bi nga ko woyofalee. Wa in yakun dem dana nekk nag fixlan di fixal, walam yakun te nekkut duha an di fixali duha, danga koy def walam yakun ci dafa def wa in yakun, waaye ku mucc ki moom walam yakun la, walam yakun te nekkut tasrifuhu ak soppeem moom te ni xam di aji terewu. Fal ahsanu kon la gën a rafet alfaslu mooy tàqalee bi xat ci xat, aw nafyin wala dàq, aw tanfiis wala arafu tanfiis, aw law wala law. Nee na bu fekkee ne an bi an na bi nga woyofal ba mu des an te xabaram nekk jumla, jumla ba day jumla fi'al, te fi'al ba nekkul fi'al buy ñaan, te it nekkul bu bañ a soppiku. Nga xam ne kon fi'al ba nekkul fi'al ñaan te it nekkul bu bañ a soppiku, moom nangu naa soppiku. Kon la gën a rafet mooy nee na fi'al boobu bañ a sës ci an ji nga jaarale fi kenn ci nga jaarale fi xat wala dàq ba arafu tanfiis, arafu tanfiis mooy sin ba sawfa wala law, nga jaarale fi kenn ci yooyu moo gën. Mel ne bi nga taqalee xat mooy bi nga ko teqalee ak xat mooy lu mel ne wa na'lama te ñu xam ne annaka luy mbir xadd sadaqtanaa dëggalal nga nu. Xam nga an ji da nga woyofal jumlaam nekk fi'al muy sadaqa, te sadaqa fi'al la bu nangoo soppiku te nekkul buy ñaan. Kon xat boobu ñu jaarale ci diggante bi rafetlu nañ ko. Xam ne sadaqta fi'al ak faa'il la naajir mafool bi jumla ji mooy nekk barab rafaa di xabari an ñu woyofal. Dàq gi mooy lu mel ne afalaa yarawna ndax duñu gis ne annaka luy mbir laa yarji'u du delloo ilayhim jëm ci ñoom xawlan jenn wax. Xam nga ne an ci woyofal yarji'u jooju annaka luy mbir laa yarji'u ilayhim xawlan, yarji'u jooju jumla moo nekk barab rafaa di xabari an ji woyofal. Te gis nga ne kon fexal la boo xam ne ñaanut te nangu naa soppi ko boole ci. Kon laa boobu dàq gi fi jaarale muy laa ji rafet rafet na. Tanfiis mooy sinu sawfa mel ni xalima xam ne moom Yàlla ne annaka luy mbir sa yakkoonu xalsat naa nekk minkum ci yéen marada way tawat. Xam nga yakkoonu ji nga xam ne jumlaam moo war a nekk xabari an ji fixal la, te fixal la boo xam ne nekkul di ñaan te it nangu naa soppiku moom bañute soppiku. Kon siin bi ñu fi jaarale wax sa yakkoonu te bañ na rek an yakkoonu, loolu rafetlu nañ ko ba tey. Ak wax yeekat ba mu ne waalam xamal ndax faxilu mu ay xam-xamu cam si yam fa dana ko jariñ. Xamal ne an naka luy mbir soo fa yati xalsat naa dikk kulluma lépp loo xam ne xuddira dogaleef na ko. Nga xam ne yati jooju xam nga mooy jumla bi nekk barab rafaa di xabari an ji woyofal, moom na fexal la boo xam ne ñaanut te nangu naa soppi ku boole ci. Kon sawfa bi ñu fi jaarale moom itam rafet na. Law nag mooy lu mel ni an naka luy mbir law kaanoo doonte nekkoon nañu ya'lamuuna di xam alxayba kumpa maa labithuu fil adaabil muhiin. Xam nga boo seetloo jumlay kaana ji moo war a nekk barab rafaa di xabari an ji woyofal, te kaana fexal la boo xam ne nekkul di ñaan te it bañute soppiku, moom dana soppiku. Kon law bi fi jaarale moom itam rafetlu nañ ko. Wa zikru law tudd law nag xalilun aji néew la. Nee na law nag moom moo ci gën a néew ci ñu jaarale ko fi, maa ñu jaarale fi da xat bari na, dàq gi bari na, raf tanfiis bari na, waaye law nag moom moo ci gën a néew ci ñu jaarale ko fa. Wa mimma jaa nag bi dooni fasilin qawluhu, nee na am na nag foo xam ne an jaag fexal ba ko topp jaarale wuñ fa dara, da caa sës rëkk rek, dañu wax ne loolu taamuñ ko loolu. Waa jee wax ne xale moo xam nañu ne an naka luy mbir yu amaloona def na leen yaakaar fa jaadoo te ñu tabe bi ahsani su'lin ci gën jaa màggi ak may Xabla an yusalu njëkk dee fi ñaan leen. Nga xam ne yu amaloonu jooju mooy fi'al bi nga xam ne jumla mooy nekk baabu rafaa di xawri an ñu woyofal. Te gis nga fi'al la boo xam ne ñaanut te nangu naa soppi waaye taxul mu jaaral digganteem an ji kenn ci ya nga weesu, loolu nag taxu koo bari. Waxu fi fat woyofaleef na ka an aydan ba tey fan weetal nattaleef mansuubuha lu ñu nasabam nag mooy li si moom rek. Nee na ka an xam nga moom dafa sàdda des na ko woyofal mu des ka an rek. Su boobaa nee na bu la neexee dagg lisim bi waaye warut, bu la neexee itam moo tax mu waroo nett leef na ko saabitan mbir mi aji sax aydan ba tey. Lisim ba daañu ko dagg waaye daañu ko fay bàyyi itam. Mel ne ka an lam tax na mel ne musta am bil am si ci démb, ka an boobu dañoo dagg lisimam. Wala misaale ka an xoo ka an naka ka an daanaka naka li mbir moo di lam tax na bil am si, xam dafa dagg lisimi ka an ji jumle lam tax na jooju nag boo ne nëbb na xiya muy faaxilam jumle ji mooy nekk barab rafaati xabar yi ka an boobu ñu woyofal. Fi mu saxee nag mooy lu mel ne wasadrin akub dënn mushriqin nahri bi aji leer potox ka an sadd yooyu daanaka yaari weenam ya xuqaani kem ñaari pot la. Xam ne sadd yooyu mooy lisimi ka an, ka an da ko woyofal muy ka an de waaye sadd yooyu ji mooy lisimi nasaw yaa ndax li ñu tasniya laak xii ji. Kii jàng na bu agsee foofu mu seetluwaat way woowee nu waxan ci gannaaw di ca misaal naa wa kuntu ara zaydan kama qiila sayyidan ida annahu xabdul qafa wal lahazimi. Al lahazim boobee rek lan la bëgg wax ne boo ko dee firi da nga wax ne al lahazimu bu dee ci arab jamhu lihzimatin dañuy wax naa wa hiya taraful xulqoomi wa yuqaalu hiya xadmun naati'un taxtal uduni. Maanaam bu dee ci loxo dañ koy firee ne mooy catul boliga, wala ñu ne ab yax la boo xam ne yëkkatiku, maanaam day junni ci ron nopp ba. Waa lii moo di buntu bu laa allati ja nga xam ne li naf yil jinsi ñeel na dàq aw xeet. Dafa am laajoo xam ne ni muy dàqee day doon dàq ba set wecc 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 wecc, wane ne dara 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 laalu ci. Ki boo ne laa shay'a fi yadi muy dara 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 nekku ci sama loxo. Boo ne laa dirhama fil jaybi muy benn xeet dara nekku ci poos bi. Xam ne moom daal dafay dàq dàq bu set wecc. Moom nag ni inna jëf rek lay jëf waaye atte ci am nag tam jagoo ko moo tax ñu koy ber. Ijxal defal xamala inna jëfi inna li laa muy ñeel laa fii nakiratin ci nakira. Nee na li nga waxoon ci inna nasabal ci rafa xabar ma ngay wax ci laa bii ñëw wax, waaye bokk na ci sarte day jëf ci nakira te bañ a jëf ci maarifa. Boo xoolee sara bi sax mu ne wa ma warada min xamaliha fi xayri nakirati mu awwalun biha, maanaam moom gisee mu jëf ci lu bokkut nakira dañ koy taawil ci nakira. Ka xawlihim qadiyatun wala aba xasanin laha, ab attee boo xam ne abu xasan mënu ci dara, te xam nga aba xasan xalam la, kon teew ñu ne aba ji mooy lisimi laaji laa xasanin laxaa nekk jaarum dara laa moo xabari laaji, kon laaji jëf na ci maarifa dañ koy taawil ci ay wala fay sala laha, wala fay sala déet benn teqalekat, ab attee ngoog boo xam ne kenn mënu ko teqale rek lañ jublu, amul jenn aji mën a lijjanti daal. Kon bokk na ci sartam day jëf ci nakira te bañ a jëf ci maarifa, te itam mu sës ci rek wala ab sart la ci. Bu fekkee diggante bi teqalikoon rek jëf ji yàqu, dayaa mu jëf ci, dayaa mu sës ci rek. Jaa at ka moo xam dikkal na la mufradatan mbir muy jenn, la neexee ne meluñu weetal waaye jenn la ci jublu, aw mukarraratan wala meluñu baamu. Nee na mën naa ñëw doon jenn laa doon niki laa rajula fi daari, waaye mën naa ñëw itam baamu ñëw ñaari yoon niki laa xawla wala quwwata illa billah. Kon mën naa doon jenn, mën naa ëpp jenn daal la bëgg a wax. Fan sib na nga nasab biha ak moom mudaafan lisim ba ñu laafal aw mudaarihahu wala aji nuroonteeg lu laaf. Nee na lisimi laa bu fekkee dafa laaf dëgg-dëgg mbaa mu nuroonteeg lu laaf, Kon da nga koy ihraab te wax lam nasabe. Ñu misaale fee laa saahiba fadlin muhaanun, di borom nga neel muhaanun muy ko ñu doyadal, nga saahiba mooy lisimilaa fa dafa laaf fadlin laaf dëgg dëgg la def moom. Ak la koy misaale woon laa saahiba ilmin mamquutun, nga wax ne kon saahiba mooy lisimilaa, lisimilaa luy àtteem nasab lam nasab nga ne fataa gii, kon ñu koy ihraab dëgg dëgg moom. Te mu daaf fadlin muhaan mooy xabaram. Mudaarihuhu mooy aji nurul laaf, wa huwa kullu ismin taxallaqa bimaa ba'dahu banaa am bi xamalin, bépp lisim boo xam ne daa aju ci la jokk ci moom, nga xam ne bu dikku max naa bi du mat rek boobu lisim nur laaf. Mën naa am nag jëf boole leen ñoom ñaar, nga xam ne moo jëf loola, maanaam baat bi njëkk bi moo jëf bu ñaareel ba. Naxu laa xabiixan déet aji bon fi'luhu jëfam mahbuubun muy ko ñu sopp. Nga xabiixan mooy lisimi laa, waaye fi'lu bi ci kanamam faaxilam la, xam ne kon xabiixan moo jëf fi'lu, kon fi'lu jokk na ci moom te bu dikkutu max naa bi du mat, kon loolu ak nurul laaf la. Aw bi xatfin naam itam ci ataf, naxu laa salaasatan wa salaasiina hindana, déet ñett ak fanweer muy nekk fi nun, nga xam ne danga ataf wa salaasiina ci salaasatan ba lismilaa bi, ba tey loolu ak nurul laaf lañ koy jàppee. Yëpp da nga koy ihraab rek wax lum nasabe nga ne nangam, bu wax ne binaa nañ ko. Wadkur na nga tudd alxabara xabar ba bax da zaaka ci gannaaw loolee raafihahu mbir mu koy aji rafaa ko. Gannaaw bi nga indee lisim bi nag nga teg ci xabar bi, xabar bi moom daa war a rafaa. Wa rakkib na nga toggale al mufrada lisim ba nekk mufrad faatihan mbir mu ngay aji binaa ko ci fataa. Nee na saa yoo xam ne lisim laa bi mufrad la, mufrad mooy loo xam ne laafu niruwut laaf, loolu lañ jublu ci buntu bi buñ ko waxee ak ci buntu ñu daaw. Nee na bu dee mufrad te fekk mu lisim mufrad boole ci, kon nañ koy binaa ci fataa. Ci gàttal daal mooy lisim laa ba su fekkee laafu niruwut laaf da ngay seet bu waroon nasab lu mu war a nasabe nga far ko binaa ci loola. Nga xam ne bu dee lisim mufrad mbaa jàmbu taksiir da nga koy binaa ci fataa, tam na misaaloon na ko. Bu dee tasniya nga binaa ko ci yaa, bu dee jàmbu muzakkar nga binaa ko ci yaa, bu dee jàmbu muannas nga binaa ko ci kasra. Xam ne ku nekk lam daan nasabe rek ci nga koy binaa boo ko dee binaa. Moo tax mu ne fa inal muraada bil mufradi huna maa laysa mudaafan wala shabihan bihi, kon fa yashmalu al musanna wal majmuha. Wa jawwasa ba'duhum fi nahwi la muslimaati al fatha. Loolu mu tam waxoon na ko, maanaam bu dee jàmbu muannas nga ko war a binaa ci kasra, waaye am nañu ko nangoo binaa ci fataa ni la muslimaata, waaye jàppal wax njëkk ji rek seet lam daan nasabu muy kasara nga binaa ko ci loolu. Kalaa xawla wala quwwata, mel ne laa xawla wala quwwata. Nee na lu mel ne laa xawla wala quwwata mooy misaal mi. Xam nga xawla mooy lisimilaa ji te laafu niroori laaf, quwwata itam mooy lisimilaa ji dend ak moom te laafu niroori laaf. Kon boo nee xawla mooy lisimilaa, mooy njëkk a wax luy àtteem nasab. Lum nasabe bul ne fataa gi wax binaa nañu ko ci fataa gi, binaa nañu ko ci fataa gi, ñu asal xabaaram nag dafa ne kon laa xawla lana wala quwwata lana, mu nekk dañ fee dëgg lana, moom wax ci wala quwwata itam. Wacc xalam na nga def ak taaniya aji ñaareel ja marfu'an muy lu ñu rafaa, aw mansuuban wala muy lu ñu nasab, aw murakkaban mbaa muy lu ñu toggale. Dafa wax ne ku njëkk ki moom su defee nii laaj baamu ñaari yoon, ku njëkk ci moom nangu na binaa ci fataa, nangu na rafaa, te kee mën na laa xawla, mën na laa xawlun. Soo defee laa xawla nag ku ñaareel ki mën na ñetti anam, mën naa nekk marfu'an jéem wax muy wala quwwatun, su boobaa borom sara bi neen wax ne laaj dafa jëf jëfi lay sa rek quwwatun nekk li si moom asu xabaram. Moo tax sara bi naa fatakoonu laa attaaniyatu xaamilatan xamal lay sa. Am ñu wax naa dañ ko ataf ci mubtada ma ci cosaan, maanaam ba xawlun doonee mubtada bi wala ñëwutoon da nga ci ataf quwwatun, waaye loolu li borom sara bi wax moo gën a neex a ihraab ci yow ci gàttal. Kon li mu waxagul mooy mën na wala quwwatun marfu'an, mën na wala quwwatan ci nasab. Soo ko nasabee nag moom da ngay jàpp ne da nga ataf ci bérébu lisimilaa. Xam nga lisimilaa muy xaw la dañ ko binaa, waaye bérébam bérébu nasab la, ndax ndegam day jëf jëfi inna te innaa ki bokkam dañu nasab lisim. Kon moo tax sara bi naan xatfan xalaa mahal lismilaa, xatfan xalaa mahal lismilaa. Ko defee wa takunu la zaidatan bayna al xaatifi wal ma'tuufi. Boo defee wala quwwatan ngay jàpp na nga ataf kon ci bérébu lisimilaa muy bérébu nasab. Ko defee laaj moom nekk ndooleen ci diggante arafa taw ak nga ataf. Aw murakkaba nag mooy néew mel bi nga ne laa xawla ba tey nga ne wala quwwata, Binaa yaar yëpp ci fataa wala jublu ci aw murakkaban ji. Wala nag boobaa ñoom ñaar ñëpp a jëf wala la nuru wala la joolu. Wa in rafaxte ndéem rafaa nga awalan aji yëkk laatan siban kon bul nasab aji ñaareel. Maanaam soo xasee def laa xawlun ku ñaareel ki moom mënta defati wala quwwatan, ndax ba nga nee wala quwwatan nga atafoon ci bérébu lismilaa te xam nga laa bu njëkk bi tey jëfatut, laa xawlun la doon. Kon nag boo nee laa xawlun bu la neexee ni wala quwwata binaa ci fataa, xam ne ku njëkk ki jëfut waaye ku ñaareel ki moom dafa jëf, mooy laa xawla wala quwwata. Mën na it laa xaw ma baamu ko, boo xasee ni laa xawlun fee mën na wala quwwata mën na wala quwwatun, waaye mënatut nag wala quwwatan moom. Boo nee laa xawlun bu la neexee ni wala quwwatun kenn ci ñoom ñaar jëfut. Bu nga nee laa xawlun kee mën nga ne wala quwwata, nga xam ne ku njëkk jëfut waaye ku ñaareel ki jëf na, waaye nasab moom wala quwwatan moo mënta amati. La jublu ci in rafata awalan laa tansiba. Waftax na nga fataa mufradan mufrad naatan ji dina xat li mab ni yin ñeel lisimi laa bu ñu binaa yël yi ba mu dana topp bu dana ci sës awil siban wala nga nasab ko awil fa wala nga rafaa ko taadil kon nga maandu. Wala mu tam mi waxam na ko dafa wax ne lisimi laa ji bu fekkee day mufrad nga naatal ci naat boo xam ne mufrad la tam sës ci rek. Bu fàtte ne mufrad ci bunt bi mooy loo xam ne laafu niroowul laaf loolu lañ ci yoolu. Su boobaa kon nee na jëmmi naat boobu ci boppam mën na ñetti anam, mën nga koo binaa ci fataa, mën nga koo nasab, mën nga koo rafaa. Mu la misaale foofu laa rajula déet xeetu góor darifa bi aji ñëw fi daari mu nekk ci kër ga. Xam nga rajula bi lismilaa bi mufrad la ndax laafu niroowul laaf. Darifa bi nga ci naatal mooy itam mufrad la ndaxte laafu niroowul laaf te sës na ci rajula dara doxul seen diggante. Kon bu la neexee ne darifa mel ni rajula ñu binaa ko ci fataa, bu la neexee ne darifan mu nasab nga kon nga naatal ci bérébu lismilaa, bérébu lismilaa bi barab nasab la nekkee. Bu la neexee ne darifun kon dangaa naatal ci ba fi mubtada nekkee, maanaam ba rajulun doonee mubtada laa ñëwagutoon, kon boo defee darifun rafaa ko ci loola nga naatal. Ñett yooyu kon la ci wax rek baax na. Kon mën na laa rajula darifa ak darifan ak darifun yett yëpp lay mën. Ba sart bi xëttee nag mooy benn naat bi nekkul mufrad mbaa da caa sësut, moom lay bëgg a wax. Wala tëb ni bul binaa xayrama ndare la nga xam ne yël yi dana ci sës, wa xayral mufradi ak ndare mufrad. Wan sib fu na nga nasab ko rek aw sut wala nga jóolu araf rafa ga. Nee bu fekkee du mufrad moom naat bi mbaa doon na ko waaye da caa sësut, waaw kon nee na binaa ci fataa mënta amati, mën nga koo nasab mbaa nga rafaa ko rek. Moom lañu misaale fee laa rajula dit xeetu góor fii xaa muy nekk ci kër ga nga door cee teg darifan. Nga rajula mooy lismilaa waaye dangaa njëkke fii xaa muy xabar ji, xam ne darifan mi naat ji mufrad la, laa ko niruwul laa waaye nag sësul ci moom, darifan sësul ci rajula. Kon mën na darifan mën na darifun waaye darifa kese ci binaa ko ci fataa mënta amati. Moo tax nga wala tëb ni wala tëb ni bul binaa loolu jublu. Ak bu fekkee du mufrad mooy lu mel ne laa rajula xabiixan fi'luhu indaka, xam nga xabiixan mooy naat ji waaye fi'lu dafa jokk ci moom te bu dikkul maanaam du mat. Su ko defee nag ndegam fi'lu boobu jokk na ci xabiixan, kon xabiixan nekkatul mufrad, loolu nag moo tax mën na xabiixan mën na xabiixun waaye du mënati xabiixa kese, nasab mbaa rafaa rek la mën. Wal atafu ataf ga in lam tatakarrar ndem baamuwut laalaa uf ko man kon na nga àtte loxoo ñeel ko bi maa ci la nga xam ne intama askan woon na li nax di jëm ci naar ja dil fas di ji borom ak tàqale. Wal mu tam mi waxoon na ko, maanaam bu fekkee danga ataf ci lismilaa bu njëkk ba waaye baamuwaatoo laa arafaataf rek mooy ñëw. Kon nee na yaar lay man, benn nga ne sa mbaa nga rafaa rek waaye binaa ci fataa mënta amati. Moom li nga weesu léegi ci naat ji nga xam ne sësul ca lismilaa ba nga ko naatal te nga weesu woon ko léegi, mel ne laa rajula fiihaa darifan yi nga weesu woon nga wax ne mën na darifan mën na darifun waaye mënatul darifa, fii noonu lay mel. Léegi boo nee laa rajula déet xeetu góor, mën nga cee ataf wamra atan ak xeetu jigéen ak wamra atun, benn nga nasab wamra atan mbaa nga ne wamra atun.
Boo ne wamraatan na nga ataf ci bérébu lismila, muy xatfan xalaa mahal lismila. Boo ne wamraatun na nga ataf ci ba rajulun doonee mubtada, xam ne léegi la doon laa rajula waaye cosaan rajulun la woon balaa ñoo ko woon jëf ci moom. Waaye léegi wamraata kese rek binaa ci fataa mënta amati, nga weesu rek ñoo bokk fa àtte. Wa axti na nga jox laalaa ma am sa istifhaamin mbir muy ànd ak am sag listifhaam maa la nga xam ne tastaxiqu dana ko yeyoo doonul istifhaam ci lu dul laajte ga. Nee na laa bu fekkee danga ko boole am sa buy laajte muy alaa, am sa du ci wàññi dara, du tee la nga xam ne mu daa ko jëf rek ba tey loolu nga koy jëfloo dara du ca soppi ko. Moom la misaale waaye ci suuf. Alar xiwaa ndax dootul jàjju li man ñeel koo xam ne wàllat dëdd na shabibatuhu waxambaaneem nga wa aadanat te mu yëgle bi machibin ci ab bijaaw bax daxoo bu nekk ni ci gannaawam xaramun màggat. Alar xiwaa boobu lay wax naa laa boobu mooy laa bi nga wax ni day jëf jëfi inna moo naafil ci gis nga mu ànd ak ah am sa boobu nga xam day laajte waaye soppiwul dara ci jëf ji. Irxiwaa mooy li si moom ñu binaa ko ci fataa googu li man mooy jaarum juróom te làmboo xabar nga door jàll nag ci lis ci irab bi waaye loolu moom leer na. Wa shaaxa siiw na fii zal baabi ci biir bunt isqaatul xabari xotal xabar ba ida zahara ndem feeñ na almuraad la ñu namm max suqoot yi ànd ak rotu xabar bi. Moom itam waxoon na ko maanaam laa saa yoo xam ne xabar ba mënees na ko tolloole mooy ki koy dégg bu ko déggee rek wala bu ko jàngee daal di koy mën a tolloole boppam, la ci ëpp mooy dañ koy dagg rek. Su fekkee boo ko indiwul kenn du ko mën a xam nag faaw dañ koy indi. Waaye mu tam misaale woon nañ ko ci hadis ba waxam ne laa ahada aghyaru minallaahi, kenn gënta firi Yàlla. Bu yonante bi yemoon ci sallallahu alayhi wa sallam bu yemoon ci laa ahada kese kenn du mën a tolloole aghyaru jëm ci bëgg a teg, kooku moom faaw nga indi xabar bi du mën a ñàkk. Waaye su fekkee ne moom mënees na ko toll mel ne laa hawla wala quwwata rek, dañu xam ne maanaam mooy laa hawla lana wala quwwata lana, foofu kon mënees na ko dagg. Misaal na fii sax ka an yuqaala hal min rajulin qaa'imin, ndax am na benn waay bu taxaw, fa taqulu laa rajula rek yem ci, jël nga naa laa rajula qaa'imun, ndax ñoom laajte da xam nga ci tont li. Teg na ci sax ne waqad yuhzafu ismuha lil hilmi bi ka qawlihim lil maridi laa alayka ay laa ba'sa alayka. Xanaa lisim laa ji sax xëy na ñu asaf ko ngir bu fekkee xam nañ ko, mel ni daañu wax ko tawat naa ko laa alayka jublu ci laa ba'sa alayka, dagg foofu ba'sa bi lisim bi. Zann li mooy zann wa axawaatuha ak i mbokkam. Insib nasabal bi fi'lil qalbi ak fi'li xol jus ay ibtidaa in ñaari xaaji mubtada xabar. Nee na fi'li xol yi mu lay bëgg a wàññil mooy zann ak i bokkam. Gannaaw ba nag amaan na sax afaal tasjir, waaye daal afaal xuloo bi nga njëkk a jot muy xaaj bu njëkk bi. Seen max naa day nekk ci xol, moo tax ñu tuddee leen fi'li xol. Ndegam nag fi xol yi nekk ci xol dafa bari, am na ci bokk ci am na ci bokkut, dana aajowoo leeral. Moo tax mu teg ci ah ni dana jublu raa raa yi firi gis na. Raa boobu gis na jubluñ ci gisu bët, bu doonee gisu bët benn maful dong lay am, gis na gisu xam ba njort lañ ci jublu. Ke buñ nee raaytullaha akbara kulli shay'in, waaw mooy gis naa Yàlla mooy xam naa Yàlla mu gën a màgg lépp lépp lu ma ni doon. Xam ne raaytu fi ak faahil la, allah di mafoolum bi mu njëkk, akbar di mafoolum ñaareel, laaf kulli kulli laafaal shay'in. Day leeral ne fi xol yi mu bëgg a wax la waaye du yëpp, ndax moo tax faraabi naa walamma kaanat jamiihu af'aalil quluubi laysat mutahaddiyatan ila maf'ulayni bal minha ma la yansibu illa maf'ulan waahidan nahu xarafa wa fahima wa minha lazimun nahu jabuna wa hazina. Te loolu moo xaala moo tax mu ne ahmi raa. Waaw, nee na bi nga xamee ne mboolem fi xali aju ci xol duñ jàggati yaari mafool, ndax am na ci yoo xam ne benn mafool lañuy jàggati, di ki xarafa xam na ak fahima ci xol la ñu nekk, seen maanaam xol la waaye benn mafool la ñu am. Am ci yoo xam ne sax fa dañuy laasim mel ne jabuna ragal na ak xasina jàq na, loolu sax mu tax mu leeral nag ahmi raa. Nga nag ci xaala jort na wala misaali xiltu saydan axaaka, jort naa sayid mooy sa mbokk. Xiltu fi ak faaxil la, saydan di mafoolum bi mu njëkk, axaa nekk mafoolum ñaareel laaf ka. Xalimtu ak xalima bi firi xam na. Nekk kee wax ni alimtu ba xam naa la albaadilal maarufi kay aji joxe njekk, fam baxasat te yolliku ilayka jëm ci yow bi ànd ak man.
Waajifaatu shawqi way woote cofeel wal amali ak yaakaar wal amali ak mébét. Xalim tuji de wax naa tuji mooy faaxilam ka ak di ma foolum bi mu njëkk albaadi la di ma foolum ñaareel te laaf almaaroofi. Lu neex itam ne albaadi la ka aji joxe almaaroofa njëkk la waaye laaf boo gën a gaaw ci yow. Wajada ak wajada bi fiir fekk na mel ne inna wajadnaahu saabiran, inna naka nun wajadnaahu fekk nañ ko saabiran muy aji muñ. Naaji mooy faaxili wajada xoobu di ma foolum bi mu njëkk tey damir saabiran di ma foolum ñaareel. Zann ak zann bi fiir jort na nga xam ne mooy ndeyu bunt bi muy zanantu zaydan saaxibaka jort naa sayid muy sa àndandoo xam ne zanantu fi xal ak faayil la saydan di ma foolum bi mu njëkk saaxiba di ma foolum ñaareel laaf ka. Xasibtu ak xasibtu yi fiir jort naa ne xasibtu jort naa ak tuqaa ragal Yàlla wal jooda ak tabe xayra tijaaratin muy ngën ji am yaxantu